Asalaamaaleykum mbokk internet yi suivre Général TV partout dans le monde, ñu ngi leen di bëggee, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Tey ñu def déplacement ñëw Mbour. Mbour nag, bu ñu nee Mbour, xel yi dañuy dem ci les grands champions Jordan, xel yi dañuy dem ci assurance, xel yi dañuy dem ci Pakala, parce que dëkku làmb la. Ñu nekk ay champion yoo xam ne aussi def nañ lu ne ci làmb. Vraiment ñu seet si tey le grand champion Jordan, bëgg a seq ak moom waxtaan si carrière am, Jordan ak làmbu Ndefleng, Jordan chef de l'État, Jordan Joal, Jordan si àll bi Asinig, Jordan Alloog, parce que samp na béjjën fu ne. Donc nar a waxtaan ak moom ci làmb tey, fekk si ko, ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu commencé waxtaan bi. Grand Jo, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw Faye, ñu ngi ziar, ñu ngi ziar, ñu ngi lay ziar aussi, di la masawu aussi, parce que heure bi nga egg si ak asamaanu nawet bi, di la nuyu, di nuyu waa Mbour, di nuyu sa collègue bi nga àndal, parce que li ñuy wax si yëg-yëg quoi, yëg-yëg, parce que romb nga dëkk yu bëri ak nawet bi ni mel nii, nga jàll si ba fii si Mbour. Maa ngi lay nuyu, di la sant, di gërëm, di sant Yàlla nag, di gërëm suma ndey, di gërëm suma baay, di gërëm sama famille aussi, di gërëm aussi waa Mbour. Gis nga man Mbour foo ma fekk nii laay def ak gaay, yaa ko seede sànq. Fu ma nekk si Mbour noonu laay def. Moo tax ku ma woo émission dama la naan boo duggee Mbour rek woo ma, fu ma toll rek ma wax la. Ziar nañ leen bu wér nag, ziar nañ leen si yëg-yëg gi nga am ci man aussi. Yow yàlla na Yàlla defal leen jàmm, seen site bi aussi nekk site yi gën a kawe, li ngeen si yootu yëpp Yàlla defal leen ko, barke Serigne Fall.
Waaw, ñu ñëw rek, ñun ñuy dégg turu Jordan, Jordan, Jordan. Turu Jordan fan la jóge ak lan moo waral turu Jordan?
Waaw Faye, lool bu ma ko laajee dinaa si sawar a tontu, parce que man yaakaar naa Jordan, Paul Maurice moo ko doon bindu si làmb. Man Paul Maurice moo nekkoon suma idole si mbapat, mais boo ñëwee si arène Yékini mooy sama idole. Waaw, parce que dafa am ay ñaari borom jom lañ, te man it gis naa leen, estimer leen, bëgg leen. Sama tur Jordan foofu la jógee. Boobu Paul Maurice mu ngi jànge fii lycée, su ma juumul, mook ay ñoom Aliou Ndiaye ñuy ñëw foofu di fréquenter mbapat yi doon am si robinet Abdou Mané. Ma gis ko daal, estimer ko, foofu la sama tur jógee quoi.
Daal turu Jordan ci Paul Maurice la jógee. Waaw, ñu commencé carrière Jo, est-ce que Jo mbapat na comme bërentu comme ni ko xele di defee, bëree ay saaku ceeb, bëree ay mbapat, jógee foofu dem raas li ñu waxee ëpp jël pour sa raw gàddu ba poids léger? Jo mbapat na?
Bu baax. Man yaakaar naa mbapat yi ma njëkk a bëri ay goro suukar lañ doon teg ak di ñu tegal ay 50. Xam nga gone gu yaroo si tefes, man Mbuur laa yaroo, Petite Côte. Fi mu ne nii bu doon woon mool yi nii, boo wàccoon si géej gi léegi da ngay gis bu gaal demul géej, ñoom ñëpp ñu toog di ànd di bërentu. Xale bu dëkk tefes, côté tefes bi moom, soo ragalul da ngay mën a bëre. Waaw, même soo dee jàngkat sax da ngay am fit, parce que jàngkat bi sax si Petite Côte bi day feeñ si moom, parce que day dem ak sang-froid quoi.
Esprit géej gi.
Esprit bi très bien. Da ngay mën a dem soobu géej, génn jànkoonteeg say morom kafre. Te gis nga nag toujours ambiance la. Boo ñëwee da ngay fekk nit ñi ñu bokk nday bokk baay. Xam nga suma mag mooy liggéey gaal fii palaasu Pape Ndiaye, ma ñëw fi fan yëpp fii laay yendu. Comme émission bi nga ma woowee tam ma nekk fii, yow it nga déplacé wu fekk ma fi. Man moom noonu laay dundee, foo ma woowee daal, fu ma fekk foofu laa koy dóoree. Mbapat moom li ma ko def bëri na, parce que yaakaar naa ni mbapatu saaku ceeb bëre naa ko, gorosu suukar yi. Waaw, mais boobu mu ngi bugg a yàgg de, mu ngi bugg a def ay fan de.
Ban làmb la Joo bëre ji ñëw nag jàpp ne nag fi mu ne nag bu ma bëree bu ma bëriwul mbër laa? Waaw, Wally ñëw gis xam ne yow sa bopp mbër nga. Ban at la Joo commencé nag concentré wu ci làmb ji carrément? Ban at ak boobu ban drapeau lay def?
Waaw, parce que boobu dama dem si benn làmb, Bombardier moo tëggoon làmb jooju. Boobu damay dem entraînement, mais damay bëre si booy yi. Su may bëre, ñoom ñu teg seen yére, ñun ñuy bërentu si booy yu ndaw yi, mag ñi entraîné ne. Mais après bi làmb ji amee, mu fekk ma si biir, ma toog fi booy yi toog noonu, mu ne ma jógal nga bëre, ñii mënuñu la. Moom Bombardier daa di jël, ma ne ko man waaye ñii ñoo ma ëpp doole de, ma mi baal ba ma am doole comme ñoom. Mu ne ma jógal nga bëre, yëkkati ab séer jox ma, ma takk séer bi ngemb di bëre di daan ñoo xam bi ma toogee di leen xool Si gis-gis ak bokkul ak bi ma dalantee ak ñoom. Mu ne ma ñii ñoo lay ëpp yaram, mais yaa leen ëpp doole. Mi daal di ñëw, biñ ñëwee ñu bëre, ma dem si, dem si, dem si, di bëre, di bëre ba demi final. Ki ma jàngal bëre man, ki ma jàngal fooyee bëre, ñu koy wax Mansour Mansour Thiaw, fii la dëkk Tefes. Kooku moom laa bëreel ba yegg demi final, moom moo ma daan demi final. Waaw, te moom si ñi ma jàngal bëre la bokk, mook sama mag bu ñuy wax Ibou Ngatte. Ñoom ñoo ma doon def benn bëreeg yow, kaay ma may la tànk, may la benn loxo, di bëreeg yow. Loolu man si loolu laa jànge bëre. Mais bi ma demee nag ba di leen tatafu nii ñu may rëcc, si boobu Bombardier mi ñoo bokk genn gaal gu ñuy maare. Mu ni leen booy bii bu yemeeg yéen doole dootoo leen ko daan. Bi ma demee si làmb jooj nag, kooku bi ma daanee demi final si la commencé virus bi nag commencé di ma dugg nag. Ma yëg ni nag man mi su ma amee encadrement bu baax, respecté suma bopp, war naa mën a doon mbër. Waaw.
Loolu mbër Mbuur la woon. Ah, yaa ngi jàpp at bi est-ce que wala jàppatoo ko? C'était quelle année?
Xam naa mu ngi nekk ay 99, ay 2000, 2000, 2000 daal, 2001 la xam naa. Waaw, parce que man moom 2003 laa bàyyi lépp nekk si làmb.
2003 daal daan nekk mbër kaamil nag, la mbër gi ñëw nag. Am na solo. Mën nañoo am ban làmb la góor kii Jordan njëkk a bër saakam génn Mbuur dem bëri ji ko, soit mu nekk Joal Petite Côte bi wala Log wala Andun wala Fatick? Ban làmb la Jordan njëkk a bër saakam génn wàll yi?
Làmb bu mag. Waaw, parce que boobu maa ngi bëri raw gàddu. Su ma juumul, làmb jooju arène Adrien Senghor la woon. Parce que waaw, Adrien la woon. Parce que dañ toog fii ba benn di añ ba pare nii rek, sama benn copain ni ma pourtant man maa ngi dégg Bécaye Mbaye mu ngi nekk fii rajo bi waay Walf Fajri di def revue de presse. Mu ni dégg naa Bécaye di annoncé ab làmb arène Adrien Senghor, nañ dem. Man ko nañ dem boot saak. Bi ma ñëwee ba dugg si làmb ji, bi ma sampee sama béjjén, supporters yi dañ ne ma mbër da ngaa juum de, fii amul raw gàddu, poids lourd kese la. Loolu nag gën ma motiver, parce que yokk ma jom, ma dugg si làmb ji. Bis bi ma duggee si làmb jooju, premier tour Babak laa am, Babak bu Jilaas. Sama copain bi biñ tegee ci mugaay ba mu toog, dañu ma joo kii yàlla buñ ko am. Babak kii boobu nag dafa jekk, rafet, am doole. Sama copain bi ni ma kii yàlla buñ ko am. Moom laa am premier tour, ma daan ko. Làmb jooju su ma juumul kii moo ma daan demi final, Jean Paul bu Fadiouth moo ma daan demi final. Jean Paul kii moo ko daan final, Ablaye Sarr bu Diouroup. Waaw, Ablaye Sarr bu Diouroup ko, waaw, moo ko daan final jour boobu.
Kon daal Jordan première sortie am Dakar la ko defee, xaarul ba mot mbër comme mbër yi, mbër bu mag poids lourd type 100 kilos door a dugg Dakar. Loolu lu ko war a woon, gëm-gëm la woon wala mën a bëree wala mystique la woon?
Non, affaire yi xam nga tam mbir bu fekkee da nga si nekk, mu nekk sa liggéey. Am na loo xamante ni jarul kenn di la ko wax. Yow dencal sa bopp, entraîner bu jotee, nelawil bu jotee, récupérer bu jotee, liggéey bu jotee. Làmb lool kese la. Bu entraînement jotee demal, su récupérer jotee demal récupérer, su sangoo say gàllaaj jotee jëlal, su bëre ji jotee nag nga dem bëre ji. Waaw, après bàyyi li si des ak sunu borom. Waaye nag képp ku si mënti bëre ak koo mën a doon, mbër moo mën a doon, fexeel ba am sa ñaanu ñaari waajur ak koo mën a doon nag, muy ngay bëree, muy loo mën a def. Man moom xam naa ni musuma jiital kenn ci samay mbir ku dul suma ndey ak sama baay ak sama famille. Waaw, loolu moom maa ngi koy ñaax mbër yëpp ak ku mën a doon sax, parce que ndey ak baay, famille, tey soo tekkee rek wala nga doon dara, di nga am ay mbokk, am ay baay, am ay yaay. Mais bu dee manoo dara, da ngaa tëdd feebar, sa ndey, sa baay, sa famille kese. Na nit ñi bàyyi si xel bu baax a baax.
À part loolu, première sortie am Dakar, mais àll bi nag Joe fan la njëkk a wàlli fu dul ci àll bi? Après bi mu jógee Dakar, àll bi Joe génn Mbour jubal côté bii nii dem wàlli, ban dëkk la ak ban drapeau la woon?
Ba génn Mbour def nii, Joal la woon. Joal la woon. Jour boobu mooy bi Bombardier bëree ak Ibou Ndafa si suba sa. Lamb dafa amoon Joal, ñu teg fa nag. Waaw, biñ demee, bi ma demee foofu, kii moo ma daan final, Mbañik.
Waaw, Mbagnick.
Magu Mamadi.
Mbagnick magu Mamadi moo ma daan final, ñu tegoon nag bu mag sax, waaw.
Benn drapeau la woon jour boobu.
Drapeau la woon, kii poids lourd, waaw. Parce que li tax ma rappelé woo ko mooy jour boobu bi may dem, dama soloon si blouson yi ñu demee woon esat, muy blouson yi rouge, ay elo, jamono elo. Bi ma ñëwee, gars yi ni kii de mbëru arène la. Waaw, si laa bëri ak ba dem final maak kii moo ma daan.
Jamono yooyu noonu, Jordan boo ko pesé woon jamono yooyu, ñaata kilo la doon bëree, ñaata pesé?
Boobu matuma 80 kilos boobu, ay 80, 80 yi daal day manqué cinq wala quatre.
75, 66.
Voilà, man bu bi ma demee ba mat, bi ma matee léger, man musuma mat 90 kilos. Su ma diisee ba diis, 88, 87, ba ni ma tolloo si digg ndënd yi, 85 kilos la.
Ngay bëri poids lourd, poids boobu nga maintenir.
Ba tey jii may wax ak yow nii, mosuma mat 85 kilos, 90 kilos.
Jordan ni mu sonaleen poids lourd yëpp, Jordan.
Suñ benn coach daf ñu mos a yor di ñu entraîner, gars yi yéeg si kaw balance yi di peser, muy peser. Xam nga boo ñëwee weekend bi dañ lay peser, su weekend bi jeexee ba ngeen di dem repos dañ leen di peser, su ngeen ñëwee bala ngeen commencé waat dañ leen di peser waat. Saa yu ma yéegee man samay yokku ay nekk ay sàngara, ay ngaraam lay doon wala ay liibar. Mu ni ma: "Mais Jordan, kaay." Ma ñëw, mu ni ma: "Yow lan la? Yow da nga dul lekk wala doo lii?" Ma ni ko: "Damay lekk ba suur, damay naan ba màndi. Man bind bi ma yor." Mu ni ma ni ko: "Yàllaa ma bindee noonu. Nit mën na ma ëpp fuuf nag, ma ëpp la doole fuuf." Mu ni ma: "Ah." Ma ni ko: "Barki alxuraan, lu gaa yi puus mën naa kaa puus, lu ñu yëkkati mën naa koo yëkkati. Mais nag diis ak ngand ak rëy loolu bind la, mais ndaw ak musculation, xol bu baax bind la. Tey am na ñoo xam ne ñoo ma ëpp yaram, ñoo ma gën a ngand, ñoo ma gën a jekk si gis-gis, mais su ma dalante woon ak ñoom nga xeeb leen." Waaw, mu ne te nag ni ma ko waxee noonu, bis bi ñu njëkkee wàcce géej bañ dalante suñu biir, daf maa woo ma ñëw, mu ni ma: "Li nga ma doon wax tey, da nga maa jàngalaat leçon li may doon doon sa coach." Ko loolu bind la quoi.
Waaw, ñu ñëw ci waajtaay saison. Jordan bu bëroon ba saison bi tëj, saison bi war a tëj, Jordan nan la doon waajee saison? Yan dëkk ak yan dëkk la Jordan doon dem pour ngemb ji, pour waajal saison bi?
Waaw, man nag sama ngemb moom bi si njëkkoon mooy naa am sama ñaanu waajur benn, naa fexe ba sama famille bi ma bokkal deret bu ma kenn mere, lu ma am bokk ko ak suma famille, keneen ku si xaj ñu bokk si. Mais daan naa ñaanlu nag, daan naa dem fu mel ni Mbodiène, Joal, ah Mar faafa ko. Kooku moom newuloon sama sëriñ, sama papa la woon, Pa Madi Kumba. Madi Kumba yoroon na ma, ah ay Mor Fall, Mor Fall fii Mbour bëri woon na, bëri woon nañ. Mais nag mbër moo gis mën nga yor 100 sëriñ, mais da ngay am base. Sama base ñaari mbër, ñaar ñii la woon, Mor Fall ak Pa Madi Kumba. Pa Madi Kumba, soo ko laajee waa Mar xam nañ ko bu baax. Moom mook sam papa ñoo bokkoon benn bato bu ñu daan naviguer. Da doon ñëw sunu kër lu bëri. Bi ko sam papa ne kii sama doom la day bëre, si la ma yor na ma lu war a mat ay 4 ans, 5 ans yoo xamante ni chaque saison moom macha Allah, moom sama papa la, mais ndaanaan la daal, ndaanaan.
Waaw, li tax drapeau bu ñuy wax, li tax ñuy wax drapeau rek saa compté ba pare, Jordan fa la koy njëkk a jëlee drapeau bu ñuy wax drapeau, soit mu nekkoon mise bu mag wala nag, Jordan fan la njëkk a jëlee drapeau bu mag?
Drapeau bu mag, drapeau bu mag moom fi ma ko njëkk a jëlee, en tout cas daal nag Mbuur laa ko njëkk a jëlee moom. Waaw, mais nag drapeau xaalis yi moom xaj na ma fàtte, mais en tout cas daal lamb 1 million 500 bi njëkk am Dakar maa ko jël, maa ko jël bi may daan Silman Kama. Boobu la njëkk a teg 1 million 500 Dakar gaal gi. Ki ko tëgg indi ñaari, ñu ni làmb ji dafa rëy, mu indi ñaari tëggkat yëpp, ñaari waykat yëpp, maye dem Khady Diouf, Babou Ngom, seeni ñing ñoom ñaar non gaal gi, terrain gaal gi la woon. Seeni bu Joal, waaw, seeni bu Joal, waaw, seeni bi doon tëggal Yékini. Waaw, muy làmb joo xam waxuma la bëre bi, mais animation ak way rek jar na billet 100 000, waaw.
Seen final boobu ba léegi dafa des ci histoire lamb. Ba léegi amateur yi buñ ko jotee da leen di saf ne lamb teel a ndax bëre bu rëy ba ngeen fa bëre. Waaw, ñu ñëw Jordan ne seen jamono ban drapeau moo gënoon a mag ci seen jamono bu ngeen di bëree toll si digg ndënd yi, ban drapeau moo gën a nekk drapeau bi nga xam ne yéen ku ko jëlul woon rek pour yéen jëlagul drapeau wala doonagul mbër lu tax ñoom?
Yaakaar naa Ndefleng si la bokk de. Waaw, Ndefleng, parce que ñun biñ ciy toll Boobu boo jëlulee Ndefleng day mel ni bokkoo ci course mbëru mbapat yi. Man nag Yàlla daf ma si nattu woon, daan naa si participer mais mosuma si am chance. Participer naa si quatre fois xaw ma cinq, yëpp demi final laa daanu yëpp. Damay daan damay éliminer tanoor yëpp, ñëw ba demi final ma ñàkk ko. Parce que Mbagnick Ndiaye bi muy nekk ministre des sports, avant muy ne ministre, am naa numéro am di déggante ak moom. Quatre fois yi ma quatre yi xaw ma cinq yi ma daanu demi final yëpp, moom moo may remise sama 100 000 yi may am demi final. Moom mooy ñëw jox si ma, moo may woo jox si ma ko. Dernier bi, su ma juumul, yaakaar naa Jibi Jilaas moo ma daan. Jibi Jilaas si la ma woo si kaw tribune, ma ñëw, mu ni ma neexul ba neexul, mais Ndefleng amoo si sens. Te bu boobu damay ñëw fekk daan danger yëpp, luur yëpp, ma ñëw ñàkk demi final. Ndax première Ndefleng bi, Youssou Ndour moo ma génne demi final.
Loolu ban at la woon?
At bi nag moo may xaw a réer quoi, mais xam naa daal du sori ay 2005 2006 yooyu. Waaw, du sori yooyu. Parce que man boo gisee sama supporter bari Dakar, dama dem Dakar lu war a mat ay 4 ans, 5 ans yoo xam ni si saison, quatre saison ba cinq yoo xam damay ñëw éliminer danger yëpp, ñàkk final wala demi final. Léegi ñëpp dem ba yéene ma kii dafa war a jël parce que li muy daj te chaque lamb tëgg day ñëw. Demoon naa ba damay daanu sax, toog samay cumukaay, ay nit ñëw ni ma jógal fecc ñu may la xaalis parce que yow yaa ñu indi woon si làmb ji. Mais day fekk ma daanu demi final, mais lu si ëpp damay dem ba final, demi final, ñàkk làmb ji. Waaw.
Ay làmb Ndefleng ak yooyu.
Voilà, tournoi mise yu mag yi, mise yu man mise yu ndaw sax dama doon ne, mais mise yu mag yi am Dakar, sama tolloog sama génération yu ma si tardé bëriwul.
Quatre fois yi nga daanu Ndefleng, mën nga ñëwal kan ak kan ñoo la fa génnee?
En tout cas daal li ma si jàpp, Youssou Ndour moo ma njëkk a génne. Sayar Bour, non, waaw, Sayar Bour Sine génne na ma si. Moo bis boobu Pakala moo jël Ndefleng boobu. Youssou Ndour Ndefleng bi ma génne moo ko jël si mool 1. Sayar Bour Sine bi ma génne, Pakala moo ko jël si moom. Jibi Jilaas bi ma génne, Omar Jalang moo ko jël si moom. Ndangaan bu laa ñoom laay. Beneen bi yooyu daal moom jàpp naa leen, mais yeneen yi si des xam naa daf may réer. Des na ñaar nag, cinq fois laa dem, waaw.
Boobu Ndefleng fan la doon am, terrain gaal gi wala Iba Mar wala dala Demba
Stadium bi, si stadium bi la doon am. Quatre fois, cinq fois yi ma si dem yëpp si stadium bi lay am.
Iba Mar bi.
Même nit ki moo may jox sama demi final.
Mbagnick Ndiaye, ministre, ancien ministre des sports.
Voilà, troisième fois bi la yëkkati carte visite am jox ma. Si lañ amante ay numéro di déggante téléphone.
Am na solo loola. Waaw, comme ni ma leen ko waxee rek, ñoom seen jamono boo jëlee woon làmbu Ndefleng, sa champion day des. Macha Allah, gis ngeen ko comme ni mu ko waxee, participé na si quatre fois yoo xam ne day dem ba demi final, gars yi génne ko. Mais Ndefleng moom jamono jooju ku ci yëg quart de finale rek champion nga, parce que da ngeen doon nekk plus de 43 litres, 45 des fois, waaw, 100 143 laa bëgg a wax, te day dem ay 100 nangam, te yëpp moom da ngay génn.
Boo xam ne bii dem nañ ba nekk 172 litres, 172 litres.
Est-ce que seen jamono amoon na comme li am léegi, nit dugg si ci làmb rek nga ne kii moo moom làmb ji, wala bu daanoo surprise lay doon?
Déedéet, loolu toujours ma wax ko émission bu ñu ma invité ma wax ko, man leen ñun suñu jamono li taxoon mu metti, da ngay wàññi 50 nit wala 60 personnes, koo ni kii moo man kii rek dafa fekk nga faral ko, mais ku si ne mën naa daan sa morom. Ndax yow benn am na benn jour may dugg si làmb Joal boobu, man xam nga ñu daje si buntu bi six personnes lañ, man la, Mamadi Ndiaye, Jame Nguri, Mbagnick, Galas l'an 2000 ak Dimle, waaw, ak Papi Général, ñu set ténor yooyu. Gis nga bi ñu dugg si làmb ji, làmb ji daa mel ni yow da ngaa dajji miir bi, fu ne la nit ñi jaar. Boroom làmb ji si boppam moo dugg, moo ñëw ba si porte bi ba max bunt bi. Boobu bunt bi am na benn waay bu jàpp nii bu fa doon ba mu Colombo lañ ko doon wax, waa ji doon ja aar garde bunt bi, mook waa ji la booleeg bunt bi ba max leen si biti ni la bàyyi leen porte bi, bàyyi leen. Keroog biñ duggee, biñ dajesee ñun boobu duggaguñ de, suñ si kamba yi rek ñoo dugg si biir làmb, ñun ñu ne si biti. Oh, làmb sawaay wàññeeku na bu baax.
Xam nga yéen seen jam.
Expliqué nii rek sama yaram a ngi am lu muy yëg.
Yaa ngi commencé si di mbër bi di jógaat.
Bis boobu su ma juumul, maag kii ñoo ko finaalu, maag Galas l'an 2000, ma daan ko. Làmb jooj jour boobu, su ma juumul, si la ndongoloo mii génn àdduna. Waaw, jour boobu Buuba moo jël tànk yi, ma jël poids lourd bi. Waaw, mais lamb ju non, lamb jooju beneen affaire la woon.
Daal lamb ji nga lamb bokk na ci lamb yi nga xam ne ñoo la gën a marqué ci sa carrière lamb.
Moom rentrant bu mel noonu moom musuma ko gis. Foofu la mas a am, foofu la yem, foofu la mas a am, foofu la yem. Parce que man tam ñu bëri ñu ngi naan Jordan supporter yu bë Mbuur sax am naa fi supporter lu bari, mais boo génnee comme que Dakar, Kaolack, Fatick, ay Joal yi, foofu li tax sama supporter bëri fa mooy li ma fa daan dem làmb moo bari. Dama doon wàlli foofu lu bëree bëree bëri ba après da ngay dem ba mujjantal gi foofu la say supporter di ëppee. Gis nga même dañuy làmb day am Dakar sax, sama booy bi may àndal téléphone am da koy mujj fay, bala bu ko fayul suñ demee ba egg du ñu amal njariñ, parce que dañ koy woo si làmb ji Dakar. Ma ne ko ku la woo rek nee ko damay dem, parce que supporter yi mbër amul fayam. Man yii gars yi def daaw ma ko def, comme ay naan ay du ma wax fi ma jëm, du ma wax nii, mais bu Jordan waxul fi mu jëm, Fay Njaga waxul fi mu jëm, Fay Njaga Jordan combat soog la. Tey buñ déggee Fay fee la jëm, Jordan foofu la jëm, gars yi dañuy daw bëre di seeti.
Day jàppale promoteur bi si gisee.
Très bien. Man mbër mu ma mas a daan bala nga daan ku ma dëkkal, xoolatuma mise, xoolatuma teg. Xam nga lan laay xool? Yow naa dajeek yow rek, man fayu daan la, loolu kese mooy ñor. Yeboo ñu teg fii sama buntu kër, nañ fi teg 1 million, teg fële 100 000, fi nga jëm laa jëm.
Fayu
rek, fayu rek. Man loolu moo doonoon sama. Boo ma lebalee doo am jàmm de, doo am jàmm moom, du ma la ko may sax, waaw.
Léegi ba léegi rek si biir émission bi, Jordan est-ce que mos na waale ay côté sum Foundiougne loog bi noonu dem caare sum wala ay?
Fa dem, mais sum mosuma bëre ji sum, mais Foundiougne bëre ji naa fi, dëkk ndox yi voilà. Mar moom mosuma fa bëre ji, waaw, parce que pa bi ma yoroon xam na boobu temps déggal naa ko quoi, mais waaj naa fa làmb nag lu bëri, mais xam nga tam affaire yi, xam nga doo mën a dem foofu mu dëkk di fa jonganteeg mbëri dëkk baak yooyu, waaw. Yu si bëri nag laajte kii na fa yu bëri après, mais damaa mujj bàyyi mu sedd daal.
Mos nga dem ba Foundiougne, loolu lamb ñaata la woon ak nu mu demoon lamb ja?
Non, làmb jooju moom mënatuma xam fi mu toll ñaata la. Mënatuma ko wax. Non, dañ maa daanoon làmb jooju, dañ ma see daan, mais dem naa fa làmb jël ko, jël naa fa làmb boobu, mais boobu maa ngi bëre tànk nag, boobu yéegaguma poids lourd nii, parce que dëkku àll yi li ma si gënoon xam naa nag am na si dëkk yoo xam dinaa ko jël sax, nit ñi après mën nañ la bañ a sax xam ni kii mooy diw, parce que boobu temps yaa ngi bëree raw gàddu dem foofu saa nga fekk tànk yi ñu boole kaak poids lourd ñu jaxase leen nga dugg seen biir. Man lu si bëri nag ràññee gu bëri gaaw gi ma am noonu, loolu moo koy indi, parce que man dama aayoon si poids lourd. Ñaare su ma duggee si làmb nii, lu poids lourd yi gën a bëri ma gën a kontaan. Ñaare su ma duggee si tànk yi ñu ni tànk yi matuñu, nañ leen booleeg poids lourd ba foofu damay gën a bëgg, parce que poids lourd moom dama aayoon si ñoom quoi, dama mënoon a bëreeg poids lourd. Léger sax moo, waaw, léger moo doon sama danger, mais poids lourd moom aw ma si woon lu may foog ak lu may kii moom. Parce que boobu li may entraîné si poids lourd ñoo bëri. Yow boo nekkee ku mel ni Basoka, Bombardier, Bouba Assurance, Pakala, Auguste, Mbagnick Sène, ñoo ñëpp boobu benn écurie la. C'est man boobu maa nekk léger boo xam ni maa yor taay bi ma taay yor, ñu leen di tudd niñ may tudde, te ñooñ laay kontagal. Après da ngay am da ngay tàmm poids lourd daal, duñ la jaaxal.
Jordan, mën nañoo ñëwal digganteem ak kan moo gënoon a nekk derby si carrière am, Jordan, ba nga xam ne buñ ne woon Jordan ak diw rek moom day xam ne combat derby taxaw na ci génération?
Si sama génération, man est-ce que amoon na derby? Bëri woon naa ay derby de, parce que man li sama problème mooy ñi ma bokkal génération amul ku ma si ëppoon poids. Man ñoom ñëpp ñoo ma këfoon si poids ak taille, amul ku ma si ëpp doole. Mën naa la ëpp doole nag, mais ñi lay seetaan, ñiy seetaan duñ ko comprendre. Yow mi ma voilà, man nga ma ëpp yaram ñu taxaw, yow mi seetaan nga ni diw mii de moo man diw wala diw moo ëpp diw, mais buñ dalantee yow mi may bëreel adversaire di nga xam ni ëppoo ma doole. Mais samay combat soog bëri woon na.
Parce que ñëwal ci ay quelques daal yoo xam ne seen combat moom soog la doon nekk, amateur dañ ko doon yàkkamti.
Waaw, sama combat ak André.
Léopold André Sarr dañoo nekkoon ñaari lese, ñaari bërekat. Cheikh Gaake benn yoon lañ mës a bëre. Waaw, mais avant ñuy bëre, nit ñi dañoo bëggoon suñ combat. Ñu bëre Dakar, ma daan ko, Ndefleng laa ko daan sax. Alaaj Issa bu Bawut Ndangaan, dama da avant may bëreek moom, nit ñi dañoo bëggoon sama combat ak moom. Ñu daje Joal final, ma daan ko. Ay nit dañ ko seetaan si àll bi, si ndox mi, ñëw ni ma: "Sawaay, gis nañ benn booy bu nekk si ndox mi, bu ngeen dajee kooku moom, bu ngeen dajee combat la." Di ko Alaaj Issa bu Bawut boobu sawar na, am na doole, mën na làmb carrément. Gars yi wax ma ko, mu wër ko, ma dugg si ndox mi nag, bëri ji foofu lu bëri, mais gisante wuñ. Am na làmb bu ma dem nag, fekk na ma fa di bàkku foofu. Boobu yaakaar naa su ma juumul fii la woon, Gànjaay, Gànjaay.
Jamono yooyu yow yaa ngi bëgg a bëre moom, moom nga doon wër ci làmb yi.
Parce que boobu man kuñ xool ba ni ma kii bu dajeeg Jordan dina metti, damay daje jeeg yow avant nga may fekk, parce que du ma bugg nga fekk ma sama dëkk ma am ñaari adversaire. Su ma ko fekkoon dëkkam moom day diis ci moom. Léegi man noonu laa doon bëree. Suñ ne diw dafa mën a bëre, dama koy fekk zone ba mu nekk pour mën a laaleeg moom foofu avant ñuy ñëw si dëkk bi. Mais bi ma ko waree, ma gis ko mu dugg si làmb ji, yëngal yëngal. Mbër la nag, mbër kaamil, parce que dafa mën làmb. Ñu daje Joal. Biñ dajee Joal, muy ray boor bi, may ray boor bi, muy ray boor. Mais nag ku mënoon làmb la nag. Waay bon, làmb moo daal, làmb da doon daw di way, di fecc, di way, di animer géwél yi, di animer supporters yi. Ñu dem ba finalu man ak moom. Jour boobu laa mës a gis final ñuy way ba yàgg, tëggkat yi ni tekk, tëggatuñ, tëggatuñ ndax di seetaan combat bu neex. Parce que biñ njëkkee dalante, dañoo bëre, def ay action, def ay action ba fekk géwél yi fi ñu nekk, ñu dugg seen biir. Jour boobu bu ma ajee sama tànk bi fii, di nga fi gis benn dagg. Mooy jamono yi ñuy jël siège teg ko si ndënd di tëgg. Siège boobu moo xotti sama tànk bi. Bi mu ko xottee, ma ñu dugg si nit ñi génn, arbitre woowaan bayal sangoone. Ma yëg sama tànk bi ni mu tàngee, ma xool nii, dawal sama bët, ma gis mu weex tal, ndagg bi la quoi, bees bees bi nàccagul. Xam nga suufu Joal bi foofu, bayal bi dafa weexoon. Ma tibb si suuf si lu bëri, téye ko, ñëw ba si wetu arbitre bi rek, ma taf ko si tànk bi, raay ko nii, mel ni ku ñaan dara la, raay ko si, fekk di camoufler deret bi quoi. Waaw, si la arbitre bi soufflé rek, ma jàpp ko, dugal ko ñaari naax, mu bañ. Xam nga dafa mënoon a prise nii, ma dugal ko naax, muy prise, ma rocc benn bi bara boole ko ak bi si des. Croix laa ko dóor ba mu jaaxaat. Mais ku mënoon a bëre la nag te sawar.
Comme ni ma leen di wax rek, ñii seen jamono ay mbër lañu woon. Koo ci daanoon àjjuma day bëgg a fayeeku samedi. En plus que ku ci den dégg am na mbër bu nekk àll bi di toj, yow fekk bëre woon ak moom rek doo am jàmm. Comme ni ma koy waxee saa su ne, jamono jooju mbër moo amoon, waaye léegi pour nga gis mbër daa jafe. Léegi li si ëpp ci xele yi bërekat lañ, parce que gëm-gëm boobu noonu, jom boobu noonu ak bëgg a bëre boobu noonu dafa xaw a rafle ci làmb léegi. Ba tax na mun nañ ne làmb bu njëkk jom moo ko doon def. Léegi nag mun nañ ne teel a xaalis bi gën a bëri, teel a musique gën a bëri, ba mun nañ ne làmb démb, mbëri démb ñoo gënoon a nekk mbëri tey mbër. Waaw, ñu ñëw Jordan ak chef de l'état. Jordan mos na participer drapeau chef de l'état?
Waaw, chef de l'état dem naa si 2006 Ziguinchor, 2007 Kaolack, 2008 ma qualifié war a dem Ndar la xaw ma, Ndar la, waaw, Ndar, Saint-Louis. Mais boobu dafa fekk may nekk si gala tournoi du souvenir. Loolu 2008 la, 2006, 2007, 2008, noonu laa tegalee. Chef de l'état mosuma si dem éliminatoire te qualifié wu ma. À la fin si la bi ma demee nag, si la sama poids ëpp, si fekk may waaj combat, sama combat ak Alizé, ma war a bëre ak Campu. Gars yi bugg maa wàññiloo poids, man leen non, damay am combat, du ma wàññi poids. Ñu wax wax ma bañ. Si laa mujj booy bi toppoon sama ginnaaw jëloon troisième, ndax boobu dañuy yóbbu ñetti léger ak ñaari lourd. Waaw, léegi biñ jëlee ki topp sama ginnaaw, ñu yóbbaale ko. Man leen man moom bu doon ni new ma si combat, sama raison jaral na ma wàññi poids, mais comme dama nekk si combat tamit, poids laay wut, waruma mën a wàññi poids.
Boobu seen jamono, comme drapeau chef de l'état ni muy demee nii, noonu la doon demee, comme réseau bu nekk indi 5 litres ñu bëre ko, kii jël, wala yéen seen jamono mooy jamono yi muy nekk ñaari drapeau?
Boobu ñaari drapeau lay doon. Chef de l'état bi poids léger mu nekk ñaar. Chef de l'état bi moom léger yi dañ koy bëre, lourd yi dañ koy bëre. Dañuy seet léger yi ñett lañ, ñu xool léger bi ci gën a fort, ñu indi ko, mu ñëw mottali si poids lourd yi. Poids lourd yi Dañuy jël ñaari poids lourds yi une raison yi indi yëpp, dañ leen di bëreloo chef de l'État, mais dafa am poids lourd, am poids léger.
Région bu ne dañuy jël ñetti litre, ñaari lourd ak benn léger, bu dugal ko ci biir mu complété kii bi.
Léegi buñ demee bay tirage chef de, dañuy bëre léger ak lourd. Léegi buñ demee ba chef drapeau chef de l'État nag, ñaari poids lourd yi ñooy dem ak benn léger. Waaw, léegi loolu mooy dem nekk xam nga yaa loolu boo calculer du bari. Bi ma si njëkk a participer nag, bi ma demee 2006, mool 1 moo daan Paul Maurice. Waaw, Paul Maurice mool 1, Paul Maurice dafa non, Paul Maurice moo ko jël 2006. Youssou Ndour moo finalu poids lourd, finalu chef de l'État. Mool 1 daan ko poids lourd, Paul Maurice daan ko chef de l'État, mu amoon Joal. Thiès moo ko organisé woon. Jour boobu su ma juumul laay ndangaan moo jël léger bi, xaw ma waaw.
Jamono jour boobu kan moo la génnee yow?
Man bëre jiwu ma 2006. 2007 lañ ma convoqué, ma dem Tiwaawan éliminatoire, ma qualifié man, Modou Anta bu Thiès, Bouba Assurance ak Mbagnick ak Ousseynou Pont. Waaw, ñun ñoo qualifié woon. Ñu dem Ziguinchor. Biñ demee Ziguinchor 2006, biñ demee chef de l'État, jour boobu damaa yéeg si balance bi ma ëpp, parce que coach bi ñu yóbbu woon, dama ni ko man li ma sentir su ma ndékkee damay ëpp poids. Mu ni non, ndékki leen. Ñu ndékki ba.
General TV non give me that, give me goal, camera man. General TV non give me